Présidence ba, mais danaa ko assumer. Lay tax ma assumer ko mooy askan wee ma tax a jóg. Xam nga, bi may wuy ji Ablaye Wade, Sénégalais yépp mere ma. Sama kër la tàmbalee, sama soxna si ma doon gërëm léegi, Ndey Pend, ak xale yi. Am na genn góor baykat bu nekk fële ca Caafura, daf maa musa dàq benn bis ci tool yi ba dab ma, na ma: "Yow Idrissa, lu tax Ablaye Wade di la woo nga koy wuy? Fi nga jaar ak moom ak li nga daj ci moom, mu def la li mu la def ngir doomam, lu tax mu lay woo nga koy wuy ji?" Ma ni ko ndigal Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu tedd ma, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, daf ma ni li tënk jullit ñépp la tënk: innamal muminuuna ixwatun wa aslihu bayna axawaykum. Diggante jullit yu yàqu, defare rek. Ablaaye sukk fii ne mooy sa waajur, seytaane man na ko, jaxase nañu leen, seet na moom ci boppam li ñu la tuumaal, gisu ko. Tubaab yi seetle nañ ko, Commission rogatoire internationale, gisuñu. Américains yi seet nañu, gisuñu. Waaw, léegi daa bëgg nga dellu si ci keppaaram. Sëriñ Moussa Mbacke Naawel ma fekke jataay ba, mu ngi nii di ma dégg, ne ma boo ko defee de dana bari ay jam-jam, da nga bari ñu la sikk lool, wante biir na ma ni boo ko defee, li ma xam ci Sëriñ Saaliwu ak li mu doon ci jamono, lu mu bari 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 jam-jam, Yàlla mën na la cee defal lii mu la ñaanal, maanaam defal la li muy defal doom ju nangul waajur ak taalibe bu nangul sëriñ. Ablaye Wade jóge fa dem ci Waawoon, wax lu ni mel, dem di inaugurer dispensaire bu ñu tudde waajuram, wax Sëriñ Abdou Aziz Al Ibn: "Dama bëgg nga gunge Idrissa mu seet si ma." Ma dem wuy ji ko. Bi ma ko wuy jee, li ngeen jàpp yéen ñëpp mooy poste ma fa yóbbu.